Dossier. Paa Jaw.
Ma ne waxoon naa.
Su fekkee damaa nekk prisonnier tey, jox naa la faveur tey, pareel tey pour nga libérer ma. Xaaral, may ma ni tuuti.
Su nekkee dama nekk prisonnier tey, parel tey, jox naa la feu vert pour nga libérer ma. Su fekkee dama nekk prisonnière tey, parel tey, jox naa la feu vert pour nga libérer ma. Su fekkee dama nekk prisonnière tey, jox naa la feu vert, parel tey pour nga libérer ma. Boobu live bu sedd, boobu live bu doux, boobu live bu glacé.
Xaaral, lii laa romb nga di ko wax te ba pare booy wax da ngay wax ak sans manquer de respect, te pourtant man ku la respecté la, mais naa.
Te boo paree booy wax dangay wax sans manque de respect, te pourtant man ku la respecté la. Maanaam Rokhaya live bi su waxee mel ni gaynde, day waxaat mel ni muus. Barki Seydina Muhammad, maa mën a décortiquer Rokhaya Fall. Su waxee mel ni gaynde ci côté bi, day waxaat mel ni muus. Pour yow boo liiree waxu gaynde bi, liiraat waxu muus bi, ah, nga xool analyser affaire yi, nga ne noo kii bàyyil ma bàyyi mu sedd. Effectivement, billaahi dëgg la. Yéen man yéen kii dañoo bokkoon panel, doon live fandoo, di déggante téléphone, bokkoon groupe WhatsApp. Jessica joxoon ko bopp, moom mu jox ma bopp. Man moom man la joxoon bopp, Jessica moo ko joxoon bopp, jàppee ko sœur. Waaye man la joxoon bopp, jàppee man nawle. Déggoo ma de, ñuy wax téléphone, dama koo xam.
Rox du ko weddi. Xaaral.
Juma, ça va?
Ni nga yoree preuve noonu laa yoree preuve. Ni nga yoree preuve noonu laa yoree preuve. Boo may woo ni ngay bësee verre bi, ma nit noonu laay jëlee tamit, ma nit téye. Mais léegi lan la, lan mooy preuve laay waxe fii? Ñëpp seen preuve lañ yor. Man boo nee allo, dama naan allo, te su may wax ak yow duma ci jublu dara. Mais yow booy wax ak man pour jublu ci dara di xaar ba.
Yow boo ne allo, man dama naan allo, mais man su may wax ak yow duma si jublu dara. Foofu am na glace. Waaye yow booy wax ak man yaa ngi siy jublu dara. Mi ngi jël paatu couleur bi di ko dóor ci kaw sénégalais. Moo tax paatu couleur bi, wax dëgg Yàlla, lim def nii rek doy na. Kaa bi mu jël nii traité ko ci panelam, génne ay audio, nit ñi dégg, dagg rek doy na. C'est bon là, c'est bon. Leneen loo ci dolli mu yenu ay loxoom. Wax dëgg Yàlla, loolu moom à terre lay doon. Maya, merci beaucoup. Lépp code la. Non, dama koy arrière.
Ni nga yoree preuve noonu laa yoree preuve. Boo may woo ni ngay bësee verre bi, ma nit noonu laay jëlee tamit, ma nit téye. Mais léegi lan la, lan mooy preuve laay waxe fii? Ñëpp seen preuve lañ yor. Man boo nee allo, dama naan allo, te su may wax ak yow duma ci jublu dara. Mais yow booy wax ak man pour jublu ci dara di xaar bés bu rafet, man dawuma.
Yow boo ne allo, man dama naan allo, mais yow booy wax ak man, man duma si jublu dara. Kon yow boo ne, kon yow bu fekkee yow paatu couleur bi day wax ak yow jubluwoo ci dara, après nga ñëwaat ëlbatikuwaat ne bu may wax ak yow boo bësee vert, bës naa vert. Ah, ban moo ci dëgg? Mais bind leen ci commentaire yi ban moo ciy dëgg. Waru Momar Ndiaye Salvini, bind leen ci commentaire yi, yéen a ngi setaan, ban moo ciy dëgg? May ma nii tuuti ma ñëw.
Loolu parce que li may wax ak yow man xam naa ko. Yoree preuve noonu laa yoree preuve. Boo may woo ni ngay bësee verre bi, man it noonu laay jëlee tamit, man it téye.
Miss Dior. Miss Dior, fans Omar Pène bi, mu ne ko bànn yaay sama lumière, mu ne ko Bakary Njaay doo fay bala nga laax jaay. Miss Dior.
Mais léegi lan la, lan mooy preuve laay waxe fii? Ñëpp seen preuve lañ yor. Man boo nee allo, dama naan allo, te su may wax ak yow duma ci jublu dara. Mais yow booy wax ak man pour jublu ci dara di xaar bés bu rafet, man dawuma loolu parce que li may.
Mais booy wax ak man di xaar bés bu rafet ba pare Nga ne ni ngay bësee vert noonu laay bësee vert, wala ni ngay bësee rouge noonu laay bësee rouge. Yaa xam ban enregistrement booy enregistré, lan la sa logo enregistré, ban couleur lay génne. Loolu wax dëgg Yàlla, ku si nekk ak sa téléphone, wax dëgg Yàlla. Mais boo bësee vert ma bës vert, boo bësee rouge ma bës rouge. Mais booy wax ak man, man duma si jublu dara, mais yow su may wax ak yow yaa ngi ciy jublu dara pour xaar bés bu rafet. Ban moo ciy dëgg? Non, nañu waxante dëgg. Ban moo ciy dëgg? Ban la si nit ñi war a téye? Ñu dem.
Wax ak yow, man xam naa ko. Te li may wax ak yow bu ñëwee ci toile bi tamit, rusuma ci, ragaluma ci. Na lépp teg ci table ji. Mais menace yi moom day arrêté. Nga di ma menacé. Un, deux, trois, démb ba tey roq.
Mais menace yi moom day arrêté. Nga di ma menacé. Un, deux, trois, nga di ma menacé. Parce que là génn na pour bëgg a wax ne menace dafa war a arrêté, mais ci kaw menace dafa war a arrêté, live bi dafa xaw a glacé. Rokhaya bu taalaan live danaa wax, da daan na wax man ku ma wax, ku ma menacé ma nangam taan sa ndey. Man kenn du ma tënk. Man ku am dara nangam taanal ndeyam nga dóor ci table bi ba pare oo sa tur ne la hey, yow laay waxal, sa tur laa tudd. Doo ma menacé, boo ma menacé ma nangam taan sa ndey. Nii la Rox di live. Waa lii neex na wala neexut? Jooy ba dagg. Merci beaucoup naaru Rox ba léegi saagawul, du saaga saaga. Rokhaya Fall moo doon menacé, mu génn sampal la live. Lii kali, lii paatu couleur bi du Ahmed Cissé de, déedéet. Paatu couleur bi dafa yàgg ci réseaux sociaux yi. Paatu couleur bi moo indi Ahmed Cissé ci géemu réseaux sociaux. Paatu couleur bi moo wan Ahmed Cissé ni ñuy taalee live. Lii paatu couleur bi du Ahmed Cissé. Te loolu Ahmed Cissé mu neex ko mu nangu, mu naqari ko, da koy nangu par force. Waaw waaw, du benn sax, du benn. Fall Élégance, Fall Banque, Fall Ripaas, tubaarikàlla, boo ko menacé woon day taal live fam, daggal la ay saaga ndey, tàpp aana njaayam, wax la ay bal, tubaarikàlla, tagg boppam. Fall sa Yaasin, Yaasin Birima Demba Paate, tubaarikàlla, wax la njaajaañu posta jaay, tubaarikàlla, wax la loo xam ne boo ko déggate fi al Fall Élégance rek nga koy déggee. Waaye lii c'est trop laid. Lii c'est trop laid.
Fekkee damaa nekk prisonnier tey, lekkuma ngay insister ne man lekk naa. Lekkuma ngay insister ne lekk naa.
Lekk ma ngay insister ne lekk naa. Lekk ma ngay insister ne lekk naa. À la fin loo bëgg? Lekk ma, lekk ma ngay insister ne lekk naa. Lekk ma ngay insister ne lekk naa. Lekk ma ngay insister ne lekk naa. Naaru, tu me plais beaucoup. Merci beaucoup, chérie. Tu me plais aussi. Lekk ma nga bëgg a taxaw ne lekk naa.
Waa léegi yow nit mënumaa yónnee Wave ne ma wéeval ma Kali. Waa léegi nit mënumaa yónnee Wave ne ma wéeval ma Adamo.
Non, fii moom Fall Élégance dangaa daanu. Fii Fall Élégance dangaa daanu. Waa nit mënumaa yónnee Wave ne ma wéevoon ma Kali. Waa nit mënumaa yónnee Wave ne ma wéevoon ma Adamo. Waa nit mënumaa yónnee Wave ne ma wéevoon ma keneen ak keneen ak keneen. Danga daanu. Ndey Xadi Njaay audio bi dafa génn mu ne Adamo yónnee naa Rox 650 000 pour yéen ñaar ngeen séddoo ko, ngeen jàppale ma ci patriote yi, ngeen génn defal ma live, ngeen jàppale ma ci patriote yi. Adamo, Rokhaya Fall, Rox yónnee naa ko 650 000, ngeen séddoo ko yéen ñaar.
Su fekkoon xaalis bi ñorul la, soxla woo ci dara, danga koy wax: "Ndey Xadi, man soxlaw ma sa xaalis. Adamo nga soxla woon, dugal naa leen appel, jëlal xaalis bi nga yónnee ko Adamo. Adamo am na Wave Sénégal. Adamo yàgg na taal live di joxe Wave Sénégal. Buñ ko ci envoyé ba pare, li muy lijjanti moom moo koy lijjanti, parce que moom la concerné, il est majeur et vacciné." Mais Ndey Xadi, audio biñ dégg def ne rox Adamo yu Adamo yónnee naa Rox 650 000 pour ngeen séddoo ko. Olof la de, de chinois de. Bu fekkoon chinois la, danaa ñax. Bu doon chinois la, nii lañ koy waxee. Mais wolof la wax, wolof lañ dégg di, wolof lañ nàmp di. Daf ne: "Adamo, allo Adamo, yónnee naa Rox 650 000 pour ngeen séddoo ko, ngeen mën maa génn defal défendre ma ci patriote yi, ngeen jubale ma ak patriote." Ndaaga ngi dee. Ah, wolof lañ dégg di, moom lañ nàmp di, wala loolu leerul? Boole ci chargé de mission. Merci beaucoup. Lii da la wax Adam Rox kii. Allo Adamo, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Xoolal, yónnee naa Rox 650 000 pour yéen ñaar ngeen séddoo ko. Olof la ko wax, waxu ko ci séeréer, waxu ko ci français, waxu ko ci xalpulaar, waxu ko ci bambara, waxu ko ci italien bi nga xam ne Adamo fa la nekk, waxu ko ci allemand bi nga xam ne Roqay, Allemagne bi nga xam ne fa la Roqay nekk. Ndey Xadi Njaay woowul Adamo ne ko: "Adamo, isom galaci bita yetta bita land fi kolon falan ci lu ko ci change ko te ana mo ko ci no ko na da bita bentaliot ando bita ko ci ancharox." Ne waxu ko loolu de. Barki Seydina Muhammad, waxu ko loolu. Adamo, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Xolal, yónnee naa Rox 650 000 pour yéen ñaar ngeen séddoo ko. Léegi yow nga génnaat waxaat li nañ déglu.
Waa léegi yow, nit mënumaa yónnee Wave ne ma wéeval ma Kali. Waa léegi nit mënumaa yónnee Wave ne ma wéeval ma Adamo. Waa léegi problème bi léegi loolu noonu lan moo ci jar problème? Ah.
Waa problème bi léegi lan moo ci jar problème? Ah, waa problème bi léegi lan moo ci jar problème? Ah, problème bi léegi li ci jar problème mooy da nga lekk xaalisu jàmbur ba pare bañ na encaissé woo. Loolu mooy problème bi. Xam nga boo génnee ne maa tey xaalis bi maa ko lekk, maa tey, maanaam yow kaa bi bi mu ñëwee ba tey ñeenti wax nga wax: xaalis bi maa ko lekk, maa tey. Nga génnaat nga ne man lan laay doyee 300 000, doo leen yokk sama niveau soo yóbbu ko 1 million, 2 millions, parce que yow loolu nga bëgg. Yow dangaa bëgg ñu yokk sa niveau yóbbu ko ay 1 million, 2 millions, alors que yow 350 000 nga tollool, parce que moom lañ la jox ripaas. On est d'accord? Troisièmement, nga ne sama audio yi muy topp di ko tegaat di ko tegaat, loolu pour lan la si jublu? Quatrièmement, nga ne waa nit mënuma yónnee Wave ma yónnee ko Adamo, nit mënuma yónnee Wave ma yónnee ko Kali. Des na de. Nga génnaat nga ne mooy cinquième bi, nga génnaat nga ma kaat laa jàppoon te sama xel mi ñëwaat na. Nga génnaat nga ne yow Rokhaya Fall, yow nga ne yow sa jëmu bopp nga ne léegi encaissé naa 650 000, dem naa ci Adamo live na may naa ko ñaari gaynde, xanaa delloo naa 650 000. Loolu mun na rek. Waa léegi Fall lekk na ripaas. Léegi ripaas bi Fall lekk delloo na ko Adamo, may naa ko ñaari gaynde. Gaynde yooyu dañ la koo may, jëndoo ko, bàyyil fen. Gaynde yooyu da nga live ñu may la ko. Ah, yow tamit man maa ngi si sa taat live di seetaan, jëndoo ko, da ngay fen, jëndoo dara. Gaynde yi Danga live, ñu may la ko. Biñ la koy may, ñu ngi toog di la seetaan. Gaynde yooyu nga jëlaat mayaat ko Adamo. Gaynde yooyu nga jëlaat mayaat ko Adamo. Jëndoo dara. Loo mayee moomoo ko. Xam nga woykat bi danaan loo mayee yaa ko moom. Loo mayee, waaye loo mayee moomoo ko. Loo mayee dañ la kaa may. Loo mayee dañ la kaa may nga mayewaat. Ndax jeu yi bi mu fi amee fii tubaarikàlla ngay maye gaynde, da nga taal sa live ne gaynde yi may may jënduma ko, dañ ma kaa may rek ma mayewaat ko bo jàpp ci jeu yi. Loolu nga wax. Wax dëgg Yàlla, gaynde yi nga baatewaat Adamo, sa page la, si sa TikTok la nekkoon, nga génnewaat gaynde yi joxewaat ko. Gaynde yi maanaam si sa gétt la nekkoon, dañ la ko may nga ranger ko si sa gétt. Adamo taal, nga dem fekkaat ko fa, mayaat ko gaynde yi si sa gétt, si gétt gi génne gaynde yi mayaat ko Adamo.
Am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Nit di jigéen, bu fekkee dafa bëgg mu rafet, na continuer mu rafet. Man jotew ma ak yow, mais li ngay def nii menace la, menace.
Nit bu dee jigéen la mu bëgg mu rafet, na continuer mu rafet. Fii c'est trop laid, comme ni nga koy waxee, c'est trop laid, dafa glacé trop. Daisy kala ndax partout couleur bi. Waaw waaw. Kaliphone tubaarikàlla moo taal laay fa mu nekk ci TikTok bi. Waaw waaw, partout couleur bi moo taal laay fam. Kenn moomul Kaliphone. Maa tay, maa tay ma tudd Kaliphone, dafa leen naqari. Jooy ba dagg. Kaa bi si laay fu Kaliphone la xewe. Xam nga man awma abitu naan ay paa bi, paa bi, man si tur bi laay jaar. Waaw, c'est glacé kay, c'est très glacé, c'est très laid, très laid même.
Te man kenn du ma menacé, man kenn du ma menacé. Day am un moment donné damay toll ci plafond bi. Daw naa nag ba sonn, nit ñi naan danga ragal, danga ragal, danga ragal, danga ragal. Lan laay ragal ci yow? Ragaluma dara ci yow, nit nga may nit. Wax dëgg Yàlla, yonent bi, ñu sekk jàmm, sekk salaam. Nga may woo, ñuy lekkuma ngay, lan moo tax ngay insister naan Rox moo séddoo lekkuma, nga bëgg ne far force lekk naa? Lan moo tax ngay insister ci 300 euros yi naan ni man duma dof?
Waaw, parce que cas bi dafa ñëw ci toile bi. Ndeye Khady Ndiaye moo cherché pour wax ak Kaliphone Sall. Ginnaaw bu mu waxantee Kaliphone Sall, mu taal live fam. Kali jotewut ak yow dara. Te Kali, sama jëmm ji du tax mu taalal la live, jëmm keneen du tax mu taalal la live di la di jàkkaarloo ak yow. Kali, li tax mu lay taalal live, yow yaa ko koy def. Man mayuma Kali, joxuma Kali lu tax mu lay taalal live. Apporté lu ma Kali dara lu dul mu taal live, ma dem toog seetaan, mu am ay kaa, ma toog déglu. Mu am loo xamante ne nii lu ko dab la, mu oo ko, masawu ko. Lu lii laa sekk ak Kali. Duma wax ak moom téléphone, wax fa dëgg Yàlla. Du sama xarit, duma xaritam. Indi lu ma kaa, indi lu ma ko kaa. Sekkuñu appel groupe WhatsApp, sekkut ak man appel groupe WhatsApp. Yéen ñaar yéen a ko sekk, jotewut ak yow dara. Wax dëgg Yàlla, pourtant il a bien précisé, Yàlla dëgg la bëgg. Jotew ma ak Rox dara, sama sœur la, waaye rien que la vérité. Sama panel bi dama ko taal wax ci rien que la vérité. Lii la Kali wax, man lii laa déglu, ah, te lii laay décortiquer. Te ku nekk am nga ci droit. Kaa bu ñëwee ci toile bi, ku nekk day taal wax ci ay bal. Et que maa tay jooy ba dagg. Naaru dëmm laak naaru dafa obsédé ak naaru dafa nob Rox ak naaru lii ak sama yoon nekkul ci loolu. Déggoo ma de, dama ne la kii sama plat préféré la, comme ni ngeen koy waxee. Rox Rokhaya Fall sama plat préféré la, parce que on se connaît, mosuñoo gisante, mais on se connaît à travers les téléphones, à travers les appels téléphoniques. Vraiment, c'est ça. Et puis c'est son frère, amul leneen. Kaa moo ñëw ci toile bi, comme kaawu Kali nu mu ñëwee woon ci toile bi, ku nekk taal ci wax ci li nga xamante ni ce que bon te semble, nga wax ci li nga xam ne sa xalaat la dëgg. Ndeye Khady Ndiaye ñëw gisante Kali ko, oo ko téléphone na ko ça va, mu nuyoonte ak moom, jël kaa bi teg ko ci loxoom. Ndeye Khady Ndiaye, boo dégloo vocal bi Kali teg, mi ngi ciy wax ne man Rox sax daf maa bett, parce que Rox man dama ko jàppee woon comme sœur, parce que Rox daf ma daan woo Naan man Ndeye Khady ça va, ñu waxtaan ba mu yàgg, mu ne ma waa sista temps yi banque waay, la ilaha illallah, way ay temps yi banque naa mën na maa rey gàcce ngi wokolooy wokolooy, ay waay ñoŋ ñoŋ ñoŋ, la ilaha illallah, lii sama bopp bi day xasat. Man xaw ma Adamo Rox moo nekk sama xarit. Wan nga ne ñu ne taal nga sa live, wan ñu téléphone bi, comme quoi que ni effectivement Ndeye Khady Ndiaye moo la contacté. Yow Ndeye Khady Ndiaye moo la contacté, loolu c'est avéré, loolu dëgg la. Contacté woo Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye moo ñëw si yow envers toi. Ngay wax ak Ndiaye, wax ak Ndeye Khady Ndiaye depuis 2024, loolu nga wax no dagg yaa ngi ci TikTok bi. Nga ne man Ndeye Khady Ndiaye maa ngi ko xam depuis 2024, di ma téye ci moom. Su ma ko génne woon dëkk bi yëngu, boo ko génne woon dëkk bi du yëngu, ndax yéen mënoo leen yëngal dëkk bi. Mënoo nekk ba Allemagne bëgg a yëngal dëkk bi. Boo ko génne woon teg ko ci table tamit dëkk bi du yëngu. Dégg nga wax bi, gars yi dañ koy traité proprement, jàll ci leneen, doo leen fi yëngal dara. Même Ndeye Khady Ndiaye boobu moo dem indi cas bi Kali traité ko, jël audio yi teg. Kali mu ne même bu fekkee da ngay fen sa benn benn jour war nga see mën a wax dëgg. Même bu fekkee ne da ngay fen benn jour war nga see mën a wax dëgg. Ba dama ne la dagg yaa ngi fii ci TikTok bi, lii la Kali wax, maa ko seetaan. Mu ne même bu fekkee da ngay fen benn fan mën nga see war a mën a wax dëgg. Bàyyi leen seen followers yi ngeen di nax, bàyyi leen di jàppee nit ñi yaawu jaal, di def seen bopp Youssou Ndour. Moom kay bu ñuy nekk yaawu jaal nañ nekkandoo yaawu jaal ñun ñëpp rek, mais bu leen jàppee seen bopp yaawu jaal, seen bopp Youssou Ndour, jàppee ñu ñun ay yaawu jaal. Lii la wax. Taxi na yow sëram nga, àddina du neex ba nga jàkkaarloo ak moom, ndax yow woo nga ko téléphone mu ne la taala sa live. Boo taalee sa live waxal ne maa tey damaa war a lekk-lekk, te bi nga taalee sa live loolu nga def, loolu nga def. Même bu fekkee ne Kali waxu la taala sa live, mais bi nga taalee sa live li la Kali wax ci appel bi wax nga ko ci kaw live bi. Kon kay nangul lal Kali sa papa la. Non, foog nga nangul ko say tim tamit, foog ñu nangul Kali sa papa la, sa papa la. Wax fa dëgg yàlla, Kali wax ba pare, yow nga vocal ko. Bi nga ko vocalee mu tëj micro, wax ak yow ba pare, mu ubbi waat micro, mu ne yéen ñi yóbbul Rox, indi leen Rox, indi may leen ko jàmm. Yéen ñi yóbbul Rox, may leen ko jàmm. Rox maa ngi moom xamante nañ te du ko weddi, dañuy wax téléphone di dugalante appel te du ko weddi. Waa lii menace la? Lii du menace. Waa damay laajte ndax lii menace la? Lii du menace. Kon bu dee yow dañ la pompe wala nga dem ba xam ne tey am na xale yoo xam ne dañu seen yaram yi dafa sedd guy ndax sa uj, ndax li nga sekk ak Ndeye Khady Ndiaye, nga ne xaaral ma génn wax Kali ne ko man ragaluma la, mais ragal bi nga ko koy waxee doo ko waxee soi-disant comme boo doon xulloog Mamar Ndiaye wala comme boo doon xulloog Naaru wala comme boo doon xulloog keneen ak keneen, kon boo doon xulloog Ahmed Cissé. Mais da ngay jël waxtaan bi nga harmoniser ko, seral ko ba mu sedd, def si meew naan, après nga fay dox ci leneen. Léegi Kali moom dafa yàgg si réseau yi, Facebook la jógee ñëw TikTok. Amul lu ko nit mën a nax si réseau, amul. Magu du magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la. Bu dégloo, même bu fekkee setaanu sa live, ñu yónnee ko ay dagg liiragu ko, dina am ñu ko oo ne ko ah ndaw si taal na de, ni muy waxee nii baat bi sedd na de, bàyyil mu sedd. Comprendre nga? Kali même bu fekkoon ne dafa waroon génn jàkkaarloo ak yow sax, c'est pas le moment, du moment bii, du moment bii, parce que Kali du jàkkaarloo yow ndax naaru. Kali naaru demalu ko fenn. Kali du jàkkaarloo ak yow ndax keneen ak keneen ak keneen. Kali buy jàkkaarloo ak yow day jàkkaarloo yow ak propre gré.
Bismillah.